Mbokk yi ñuy teewlu ci Jàllale TV, dalee nag jàmm. Ginnaaw nag décision bi nga xam ne Pape Diop bu Bokk Gis-Gis daal dina ko jël ngir rek daal di wutali Benno Bokk Yaakaar foofee ca Assemblée nationale. Bootu gi nag loolu la na ma def ginnaaw ba nga xamante ni daal dina ko annoncé. Loolee nag daal dina jur ay réaction fu nekk ma ngi fay tukkee. Naka noonu Bara Dolly moom mi nga xamante ne ni àndoon na ak kii di Pape Diop ci ay mbir yu bari, rawatina foofee di Sénat, bokk nañ fa nekkoon itam. Moom Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi indi ak firndeel ni moom ak Pape Diop bokkoon nañu nekk ci ay mbir yu bari, waaye itam jot nañoo partagé lu bari. Dem na nag ba gis ni que moom mi di Pape Diop seen vision yi wute na lool. Moom dafa daal di soppi doxalin ci loo xamante ni doon na wane leneen lu nduroog moom, waaye nag décision bi nga xamante ne ni moom jël na ko, jàpp na ni bettu ko benn yoon. Lenn li kay moo di suñ sukkandikoo ci Cheikh Abdou Bara Dolly ba tey, moo di Pape Diop décision bi mu jël waxtaanu si ak kenn, te dafa di rek moom amul avenir politique. Li ni mel nag la Bara Dolly xamle ni rek ne Pape Diop avenir politique amatu ko, ndaxte décision bi mu jël, bu fekkonte ne bi muy wàcc si gox yeeg goxaan yi di campagne électorale, xamal na ni askan wi ci Macky Sall lay dem. Loolee li mu am jamono yi si boobule élection législative du ko am, ndaxte askan wi yëpp jàppoon nañ ni ci kujje gi lay nekk, te ñu bëri ci ñoom ginnaaw nag ba présidence bi, maanaam ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ci mouvance présidentielle, am lim bu toll ci 82 députés, ñëpp ngi signe ne moom mi di Pape Diop dafay dem ci mouvance présidentielle. Kon bu fekkente ne ñëpp am nañ gis-gis gi ni mel, waroon na cee taxaw seetlu. Waaye bi les décision, moom Cheikh Bara Dolly nee na bettu ko benn yoon, ndax yàgg naa gis ni que kii di Pape Diop am na ci ay mbir yoo xamante ni doxewul noonu. Ginnaaw nag yenn ci ay mbir yoo xamante ni doon na ko firndeel ne lépp rek ci kujje gi lay daal di nekk. Moom Cheikh Bara daal dina woote itam nañ bàyyi ku nekk ci ñoom homme politique yi, bu ñu bëggee jël seen décision rek di bootu ci xalif général bu Mouride di Cheikh Mountakha. Nee na loolee dëppawut ak yoon, te moom sëriñ bi diglewul kenn daal di jël akub yoon boo xamante ne ni moom lañ taamu jamono yi. Moom Bara Dolly di xamle ba tey ni moom ak Pape Diop am nañ relation familiale, waaye itam loolu mënu ko dindi. Lenn rek moo di bokkoon nañoo ànd ci langue politique, bokk gis-gis, waaye li waraloon nag ñu daal di tàggatoo, moom mu jot na kaa xamal askan wi, jaratul rek mu ciy dellu siwaat. Waaye leneen li moo di te Bara Dolly di ko xamle ba tey, moom Pape Diop gëj nañoo déggante ci lépp lu munti doon. Ba mu nekkee kaso ñu teg ko loxo, dégg ko itam, gisu ko, amul benn soutien boo xam ne moom Pape Diop daal dina ko indil, te daal dinañu bokk loo xamante ni moo di ay lien familial. Muy xamle ba tey ni même sax moom bi mu génnee ci kaso bi, amul benn nouvelle boo xamante ni tukkee na ci kii di Pape Diop ngir rek mu daal di cay jot. Muy firndeel ba tey moom Abdou Bara Dolly ne Pape Diop dem na ci Macky Sall doon na loo xamante ni bett na ko. Lenn li moo di kii di Pape Diop amul benn avenir politique jamono yi. Li ko dese moo di def business ak ànd ak ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ànd ak moom ci yoon bi mu jël. Moom nag nee na lu ko doon bett moo di ñu daal di ne Pape Diop daal dina des ci kujje gi, ndax li taxoon mu ànd ak moom boobaak léegi li ni mel doo nga taxoon, waaye nag tàggalikoo googu la xamoon ni rek moom moomee dina daal di wutali mouvance présidentielle. Kon lu nu mel dugguleet te bett ko benn yoon. Ci élection législative yi ñu génn, lim gi nga xamante ne ni am na ko ci diggante Mbàkke ak Touba mooy wane ni moom ci langue gi am na ci ak recul gu baree bari. Liñ koy nangul itam moo di am na ci liggéey boo xamante ni def na ko bu baax ci mairie bi, te loolu dañ ko koy nangul. Mu doon kàddu yoo xamante ni Cheikh Abdou Bara Dolly mi ngi koy indi ba tey ci décision bi nga xamante ni moom Pape Diop daal dina ko jël wutali mouvance présidentielle. Moom muy xamle ba tey ni décision boobee mu jël mbiru boppam la, te magum jëmm la, dañ ko koy nangul, waaye bu nekkoon ci place am moom Bara Dolly du doxalee ni ni mel, ndaxte ñëpp xam nañ yoon wi nga xamante ni jëloon na ko, waaye itam askan wi ñëpp ñu ngi ko doon teg bët, xamle ni itam dafay daal di dem ci mouvance présidentielle ba. Kon lii nag bettul kenn, dañ ko koy nangul lekk mu wéy ci business bi nga xam ne ma nga ca, ndax avenir politique amatu ko. Ci beneen boor ba, ñi nga xamante ne ni ñooy waa fédération bu mouvement wala sax bu coalition Bokk Gis-Gis fare foofee ca France, ñoom nag daal dinañ jàpp ni rek kii di seen leader di Pape Diop da leen rek daal di Ndax jël na décision boo xamante ni décision individuelle la, waxtaanu ci ak kenn. Ñoom nag ci communiqué lañ ko daal di siiwal, jébbal ko taskatu xibaar yi, di àddu jëmale ci déception bi nga xam ne ak regret bi ñu am ci décision bi seen leader daal di jël. Ñoom waa France jàpp nañ ni ak trahison dong li ni mel di nduru, ndax ba mu wàccee ci seen gox yooyu du xam le ni dafay wéyal ak campagne électorale, daf leen xamal ni wan leen ni opposant la te ci kujje gi dong lay daal di féetee. Ñoom ñooñee nag fare ci diaspora bi daal di nañ xam ne ni amul benn concertation, maanaam waxtaan boo xam ne sekk nañ ko ak moom ngir rek mu daal di leen firndeel ni décision bi ni mel daf koy daal di jël. Doon na loo xam ne bett na leen, waaye itam ak regret dong lañ cay daal di am. Ñoom nag nee nañ yenn ci ay leader yu fare ci boobule coalition, li leen taxa daal di bootu ci bile décision lu leen lu dul dañoo doon ay assoiffés de pouvoir, maanaam nit ñoo xamante ne ni nguur dong moo leen soxal te moo leen ñor. Ña ca des nag ñoo di am na ci ñoo xam ne dañ leen a dig poste ci aux collectivités territoriales, ñoom loolee dong moo leen ñor, akub dige la boo xam ne def nañ leen ko kenn ku nekk ci ñoom, moo tax ñu daal di wutali mouvance présidentielle ba. Ñoom ñi fare ci diaspora bi ba tey ñu ngi xamle ne boobule décision ñoom rek la daal di engagé, ñoom loolee bokkul ci li nga xam ne moom mooy seen vision. Ñoom nag daal dinañ réitérer sàmmonteeg ak bépp yoon boo xamante ni jotoon nañ koo jël mu doon seen engagement, mu di ñoom militant yi fare ci parti Bokk Gis-Gis fare ci diaspora bi, ñoom seen majorité ba mu daj ci kujje gi lañ bokk te bokkuñu benn yoon ci loo xamante ni dafay nduru régime mu Macky Sall. Li ni mel nag daal dinañ ko firndeel bu baax ci seen boobu le communiqué. Waaye itam yi les réaction, waa Benno Bokk Yaakaar ñoom it desuñu ci benn yoon ginnaaw, ndax ci communiqué daal dinañ jébbal seen remerciement ki nga xamante ni moo di Pape Diop ci maturité bi nga xam ne jàpp nañu moom la àndal ngir rek daal di leen wutali si ngir ñu daal di mën a am lii di majorité foofee ca Assemblée nationale. Nee nañ nag li ni mel choix la te Pape Diop daal dina am courage def ko, mu doon loo xamante ne ni dafay rek gën a ñoŋal démocratie mim réew. Li ni mel la Benno Bokk Yaakaar daal di xamle ci boobu le communiqué. Loolee yëpp bu ñu sukkandikoo ci Benno Bokk Yaakaar ba tey du dara lu dul akub firndeel lu patriotisme. Nee na li akub leçon patriotisme la, ànd ak courage ak responsabilité, te loolee du lenn loo xamante ni lu dul lekk dafay jëriñ peuple Sénégal. Loolee nag la waa Benno Bokk Yaakaar daal di xamle ginnaaw boobu les décision nga xam ne Pape Diop daal dina ko jël ci rek may leen majorité bu mucc ayib foofee ci Assemblée nationale. Ñoom nag lu ñu xamle ni moo di choisir leen da di rek choisir camp boo xamante ne ni lépp lu jëm ci progrès la ñuy yëngu, waaye itam ak luy consolider suñu démocratie mim réew, waaye itam ànd ceeg ay acteurs politiques yoo xam ne dara ñoru leen rek lu dul askanu Sénégal ak li nga xamante ni moom lañ namm ci seen réew sukkali ko. Kon nag ñoom li ni mel ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax, tey xam le ni dafay rek daal di gën a indi ak stabilité ci institution mim réew di Sénégal. Mbokk yi ñuy teewlu si Jàllale TV, fi la ñuy taxawandeeg yéen, jaajëfal leen bu baax si teewlu bi, fàttali leen ngeen abonné ba si cloche de notification bi ngir dara bañ leen a rëcc ci suñuy programme.